Lool Benteñe ak doomu Kër Mbay Fall. Arbitre bi sifflé na ci diggante Benteñe ak doomu Kër Mbay Fall. Benteñe seen càmmoñ, doomu Kër Mbay Fall seen ndeyjoor. Ndeysaan, journée Yaram Aar, deuxième combat baa ngi noonu tey samedi 24 décembre. Ndeysaan, bis yu mel ni dañ ko daan gis ci làmb.
Ab buy la.
Moo ma jaaxal abu.
Ak Benteñe Fass Benteñe.
Ay ca ñaari mbër yaa ngi damate baam, jël na ko. Doomu Kër Mbay Fall ak Benteñe, doomu Kër Mbay Fall ak Benteñe. Benteñe ngi door. Doomu Kër Mbay Fall seen ndeyjoor, Benteñe seen càmmoñ. Deuxième combat de la soirée baa ngi noonu. Benteñe ak doomu Kër Mbay Fall, xëcc na ko, añ na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, eh, daan na ko. Benteñe, Benteñe daan na ko. Benteñe daan na doomu Kër Mbay Fall. Benteñe daan na doomu Kër Mbay Fall. Ndeysaan, Benteñe ngi noonu, Benteñe ngi noonu, Benteñe ngi noonu. Ndeysaan, Benteñe ngi noonu, Benteñe ngi noonu, Benteñe ngi noonu, xale baa ngi noonu. Benteñe, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Ndeysaan, barki dem nag maa wax lu doy waar.
Waaw.
Nga ne ma matu lépp luy neex ca làmb ja maa koy def. Ñëwal ñu ci bëre bi.
Waaw, lii soo defee ñu koy jàngal quoi. Ñu ngir Fass dañuy fekk rek ñu entraînement ko ne ay xale neen ñu nekk si yoon. Waaw, di sant waa Fass bu baax a baax, di sant Plateau, sonn si combat bi.
Waaw.
Ay yeneen gars yi sonn si combat bi.
Sa doomu ndey la.
Bak Serigne sa lay nekk loo bokk benn lamb ñu fanaan. Bak Serigne Touba Mbacké. Di sant waa Fass bu baax a baax, kontaan si yéen bu baax, billaahi.
Ayca, jaajëf. Ayca kon waaw.
Ñoo Fass.